Des trucs politiciens.
Boo xam nga Seydi Gassama moom dara wutale ko ak politiciens yi, ñoom doo nga yam, parce que aussi bari na lu fi nekk di xew. Ñu waroon koo wax, mu waroon ci wax te waxu ci. Kon je pense que vraiment Seydi Gassama n'a pas de leçon à donner à qui que ce soit wala boog à donner aux politiciens, wax dëgg Yàlla, parce que je pense que moom ak ñoom ñoo yem, ndax fii la fi ay problème xew ci wàllum droits humains, nit ñi di ko kaas, kenn dégg ko mu wax ci. Boobu ba léegi ay problème mu ngi xew ci, ñu jàpp ay nit di leen tëj, Sénégal nekk ci ay souffrance, moom mu sol mbubu militantisme, moom de am benn parti bu muy jàppal tànk ak ñu muy wax. Bu li mu wax nag ci li nga xamante ne si moom moo nekk ci way politiciens yi, mën nañoo d'accord ak li nga xamante ne si moom moo nekk peut-être gis nam ci li nga xamante ne moo nekk wax. Mais je pense que amoon na fi leneen loo nga xamante ne si lu ëppoon solo lu ñu waroon a mën a wax la te kenn déggu. Pourquoi Seydi Gassama attendre à ce moment pour nous parler des fonds politiques wala pour parler ci li nga xam ne moo nekk déclaration de patrimoine? Man je pense que en tant que nit boo xam ne da nga ne yow société civile ngay doon, nga war a def kon ñoom Babacar Ba def ko moom ñu mu njaay sa entour, nga xamante ne dañoo tëddee njaaxaar naa lépp lu ñu gis ci réew mi jaadul dañ koy wax. Déclaration de patrimoine ak fonds politique, ñaata yoon nga dégg ñoom Babacar Ba di ci wax? Ndax dangaa mos a dégg Seydi Gassama yi ci yàbbi ba mos a dégg benn yoon wax ci? Wax ma ko. Ñiñ fi jàpp tëj leen ci li nga moo nekk ay arrestation arbitraire, jàpp di tëj, ay délit d'opinion, ay offense, ay yeneen offense à une personne qui exerce les prérogatives du président, offense au chef de l'État, jàpp ci délit d'opinion, jàpp ci neneen parce que dafa def diffusion de fausse nouvelle alors que amagul la bonne nouvelle. Ndax da nga dégg Seydi Gassama yi ci yàbbi ci yooyu noonu nga xamante ni si xew na fi? Ndax da nga dégg mu wax ci dund ko cher gi? Da nga dégg mu wax ci dëkk yi amuñu courant wala amuñu ndox wala dañoo manqué nanga mën nanga? Da nga dégg mu wax ci li nga xamante ni moom moo nekk la souffrance Sénégal? Ndax da nga dégg benn mu alerté ci dérive yi nga xamante ni si régime bi fi nekk ñu ngi koy def, te pourtant yi ci ay dérive rek dañu nekk yoo nga xamante ni si jamono réew mi kem? Ndax da nga dégg mu wax ci delloo ginnaaw gi nga xamante ni ñi fi nekk delloo dañu ko réew mi ginnaaw? Ndax da nga dégg wax ci économie bi nga xamante ni ñi bi ndikkee ba tey dañ ko remel, diplomatie entre autres? Y a beaucoup de non-dits yoo xamante mu ngi ci réew mi, société civile doon ko dénoncé, doon ko wax te kenn déggu ci Seydi Gassama. Kon nag bu dikkee ba heure bi du ñu wax ci li nga xamante ne xëy na moom moo nekk mbirum fonds commun ak yeneen, je ne saurais dire ban politicien lay wax wala kan lay wax. Man je pense que Seydi Gassama mënoon na wax son leader wala peut-être ki nga xamante ne si jàpp na ni moom moo gën a baax ci politique wala c'est une bonne nouvelle pour li nga xamante ne si moom moo nekk le Sénégal, pour lui dire justement que defal sa déclaration patrimoine ba pare nga publier ko par li nga xamante ni moom moo nekk souci de transparence, parce que aussi transparence boobu moom la Sénégal yépp di sàkku ak ku mënti doon, que soit nga nekk le président de l'Assemblée, premier ministre, même ki nga xamante ni moo nekk Cheikh Diba. Man boole wuñ ko ci, mais man wax dëgg Yàlla bu ma sañoon mu bokk ci ak képp ku nga xamante ni si alalu réew mi day jaar sa loxo, ñu xam ne kii peut-être mën na ci enrichir illicitement wala mën na am possibilité pour def benn détournement. Bu ko defee, au moins kooku noonu mu boole ko ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbir mi. Mais en tout cas li am ba des mooy que tous les politiciens, et je pense que lii nii di xew tey ci réew mi leçon la tey jii. Gis nga ce qui est écœurant loo nga xamante ni si man wax dëgg Yàlla, je pense que c'est regrettable dans ce pays, mooy que ni au moment où nous sommes waroon nañu am leneen, yeneen urgence yu mën a wax lu dul nekk fii depuis lors ñuy wax ci patrimoine. Depuis lundi ba léegi, voire dimanche semaine passée ba léegi nii, ba tey jii semaine bi di waaj a jeex, ci li ngay dégg mooy que ni déclaration de patrimoine, publication déclaration de patrimoine, di wax na kii, di wax na kii, teg ci bi coppati benn wax rajo, loolu lañ nekk. Te au moment où les Sénégalais sont en train de souffrir, nit ñi dañoo xiif. Et man je pense que wax dëgg Yàlla loolu, que soit mu nekk l'exécutif, que soit mu nekk le parlement, que soit mu nekk les opposants, mu nekk l'opposition, tous les politiciens en général, man je pense que toutes les politiciens justement, man je pense que ñoom war nañoo xamal nga xam ne actuellement Sénégal dañoo sonn, taluñu li nga xam ne moom moo nekk ay débat politique politicien, taluñu politique. Ci lu nekk mooy que ni politique ku nekk am foo mën a téye sa morom ngir xas ko, ngir yàq ko musiba, ngir war a di def li nga xam ne moo nekk ay message sur les médias. Man je pense que tey jii li ñu waroon def mooy que ni wut benn espace bu yaa boobu nañ ci toog, mën cee gëstu, xeltu ci, xool leen actuellement lan moo nekk problème Sénégal, ñu fekkee génn Sénégal ci crise bi leen dugal. Actuellement Sénégal mu ngi ci samay mu ngi ci dans le coma profond. Ñu xam ko ak ñàkk koo xam, nit ñi dañoo sonn, nit ñi dañoo damm, nit ñi dañoo tay. Da ngay liggéey bay bëgg a dee, balaa weer bee dee li nga liggéey bala ñu la ko fay mu jeex, parce que am na ay bor yu lay xaar wala yeneen ak yeneen yu lay xaar. Nga war a fay lu loyer mu cher bay bëgg a dee, daanaka li ngay fay ko mënoo ko cee fay. Nga war a dundal sa njaboot, li ngay fay ko mënoo leen ko cee dundal. Nga war a fay nanga def nanga ba nangam. Et je pense que le pouvoir d'achat des Sénégalais wàññeeku goo nga xamante ne si c'est du mar détail. Je pense que des questions war nañu ko mën a dugal ci des questions économiques, ci li nga xamante ne si moom moo ne peut-être wàllu climat bi nu mu demee ak yeneen.
Neneen au lieu de nous parler ci li nga xamante ni si moom moo nekk politique. Et je pense que là, ñi nga xam ne moo nekk la société civile, ñoom ñoo war a jouer boobu rôle arbitrage, fexe au moins sax bu politiciens yi bëggee noyer wala boog bëgg ñu indi diversion ci li nga xam ne moo nekk seen ay waxu politique, ñoom ñu ramener le débat ci li nga xam ne moo nekk des véritables urgences. Et man, je pense que vraiment le Sénégal mérite mieux que des querelles de déclaration de patrimoine par-ci par-là.
Ok, le Sénégal mérite mieux, waaye y a aussi des raisons yoo xamante ne daal dina ñëw ci fond politique boobu nga tudd ci danse bi. Moom it yëkkati ay kàddoom, dafa mel ni dafa rejoindre ki nga xam ne nag moo di Aly Ngouille Ndiaye, gannaaw bi waa Pastef daal di dànq toppee ci ginnaaw li nga xam ne moom lañ jàppoon ne dëgg la, gannaaw ci ki nga xam ne moo di ab ministre bu fi génnoon, muy Souleymane Ndéné Ndiaye, ay kàddu yu yàgg yu mu yëkkati woon, doon wax ne moom amoon na fond li nga xam ne moo di politique. Loolee nag tey dañuy taxaw, moom mi nga xam ne nag moo di Souleymane Jules Diop jox na dëgg ki nga xam ne nag moo di Aly Ngouille Ndiaye, ne nag tey fi Aly Ngouille Ndiaye teg bëtam, ne nag moom foofu la teg bëtam, muy le président de l'Assemblée nationale, muy Ousmane Sonko. Actuellement lenn lañ koy sas, mooy mu leeralal ñu li nga xam ne nag moo di 1 milliard 700 yi, fan la ko daal di dugal. En plus, yemul ci loolu, mu ngi wax tamit li nga xam ne moo di ki nga xam ne moo remplacé le premier ministre. Nee na tey jooju kooku moom li nga xam ne moo di Al Amine Lo, dafa bu ñëwee gis ne xaalis bi nga xam ne moo di mooy 1 milliard 700 yi gisatul, maanaam amul dara lu fa des wala utiliser nañ ko lépp, war na mën a taxaw demander Ousmane Sonko pour ñu mu rendre compte, parce que moom en tant que premier ministre bu ñëwee war na mën a sàkku ñu fexee tout def ay li nga xam ne mu gëstu ci li nga xam ne nag moo di am moomeel googee nga xam ne joxoon dénkoon nañ ko ko. Tey nee na ay clarification daal war nañ ko mën a dugal foofee nga xam ne moo di ca primature.
Waaw, moo par clarification yow demandé nañ ko fii, man demandé naa ko, ñeneen ak ñeneen demandé nañ ko. Ñun li ñu bëgg mooy que ni ay leeral, parce que aussi démb, hier je l'ai dit, l'homme ki ñu dig ni moom c'est un homme vertueux, c'est un homme boo nga xamante ni si set na ba taxaw laa ba ñoom ay ñoom di ko tuddee mu sell mi, du ko wayal ay way ci biir Assemblée nationale, di ko waxal lu baax, di ko tagg, di ragal bay tax di tudd aw turam, di ca tudd, di ca teg li nga xam ne moo nekk dàkkantalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam kon loolu ba amee ci am réew, man je pense que li war a am mooy que ni moom bu ñu koy tudd ci benn ay mbir, dañu ko war a leeral. Déjà man li Aly Ngouille wax, jusqu'à preuve du contraire, weddi mu ko te du ma ko sawee. Te démb ma toogee fii nekkul loo nga xamante ne si nu mu weddi, donte ne gis naa benn vidéo boo xamante ne ak ay vidéo Macky Sall yoo nga xamante ne tey ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Pastef ci leen bëggal la ngaamitu pour ngir di lyncher Aly Ngouille Ndiaye ci li nga xamante ne si moom moo nekk plateau yi. Dafa nekk ni nag moo tax vraiment je me suis dit que ñi xamuñu fan nañuy teg li nga xamante ni moom moo nekk seen ay tànk, wala boo xamuñu exactement li nga xamante ni si moom lañu bëgg. Bu ñu demee ba nit ki jomb naa am ay fonds politique, bu ñu demee ba ne fonds politique dafa xaraam, ñu doon wax ni moom kat jomb naa am ay fonds politique, xalaatu koo lekk, ba tey Pastef amatuñu fu ñu jëfandiku ba naan du moom dong moo ko fi am. Man je pense que du man dong bokkuma ca moo ko gën. Loolu moo nekk dëgg. Wolof da ko wax: du man dong bokkuma ca moo ko gën. Mais nag bu dee yéen amatu leen foo leen fu ngeen ka ngeen di jomp na ko ba du moom dong, man je pense que wax dëgg Yàlla leen xamatul yéen moom vraiment dañ leen a war a raaye ci le débat public, ndax je pense que amatu leen ci kàddu, parce que aussi c'est des gens yoo nga xamante ne loolu la wax tey, bu subaa ñu wax la leneen, ñoom ñooy wax, ñooy weddi itam seen bopp. Ndax li ñu waxoon, c'est quelqu'un bu jub la, nit bu sell la, soxlu alal bi, laalu alal moom mu ne teel a déclaré ndeke jekk da nga doon yàgg dégg muy la man yoruma dërëm, pauvre la, faqir la, faqir boo xamante ne salaire am daf ko dajal ba mat 100 millions, mu jël ko di ko jox ñoo nga xamante ni si jàpp nañ peut-être c'est les pyromanes de la République, wala boog les casseurs et les destructeurs de biens publics, ndax lépp lu fi nekkoon ci ay biens publics Sénégal moom ko, ñoom ñoo ko taal, taal fi ay oto dem dikk, taal fi ay BRT, taal fi ne leen yàq fi li nga xamante ne moom moo nekk ay magasin jàmbur, dem taal université bi nga xamante ne moom moo nekk le temple du savoir. Xam nga yooyu yëpp bu fi amee, nga ne yow da ngay dajale sa xaalis di ko jox nit ñoon. Kon je pense que wax dëgg Yàlla ñii ban dëkk lañ war a defar wala ban dëkk lañ bëgg a defar? C'est la question qu'on se pose tey. Bu fekkente ni si moo nekk la question des fonds politiques yi nga xamante ni si ñoo ngi koy wax, waxuñu leen ba xam am na ko wala amu ko. Moom moo ne woon dafa xaraam. Comme nag dafa xaraam, am na ñàkk ngor ni, am na ñàkk ngor gu toll ne di ko jël di ko lekkaat parce que neen dafa xaraam, amul problème, tant pis. Mais li Sénégal là, c'est plus simple que bonjour, mooy que ni fonds politique yooyu ci ban raison la ko amee, lu tax, nan lañ ko joxe.
Ak lan la ci def? C'est la question qu'on te pose. Man, je pense que li nga xamante ni moo nekk Daado min wax leeral na ko, et je pense que tey loolu moo nekkoon peut-être li nga xamante ni si moom la Souleymane Ndéné doon leeral te nit ñi mënuñu ko comprendre, mooy que ni moom ay fonds politique am te chèque la doon amul benn premier ministre boo xamante ni si voté nañ la ay fonds politiques. Démb j'ai posé la question ici, ma ne la ñoom am nañ la possibilité, donc puisque ñoo yor la majorité à l'Assemblée nationale, moom moo nekk le président de l'Assemblée, il a tous les moyens, toutes les possibilités pour mën a gëstu ba xam de Senghor wala boog de Diouf ba ci Macky Sall, ba ci récemment le président Bassirou Diomaye Faye, ndax am na benn loi boo xamante ne si assemblée adopté na ko pour loolu noonu mooy firndeel ni kat premier ministre war na am li nga xamante moo nekk ay fonds communs wala ay caisse noire. Te loi boobu, d'après boobu man li ma ci gëstu ak li ma laaj ñëpp, nee naan ma loolu musta exister. Te loolu moo nekk li nga xamante ni si ki ngay wax nii di Souleymane Jules Diop moom la wax. Te yaakaar naa loolu mooy li nga xamante ni si moom la Aly Ngouille Ndiaye wax. Moom moo fi nekk le seul premier ministre peut-être boo xamante ni si moo fi am ay fonds communs. Léegi fonds communs yi moom yi mu am, ndax le président de la République moom moo coppati ci li nga xamante ne war na ko am, mu nekk 10 milliards xuma 11 milliards daf koy am chaque année, moom la jël di indi jël 1 milliard 770 millions jox ko ci wala déet? C'est des questions yoo xam dama koy poser. Wala ndax naka la ko amee? C'est des questions qu'on se pose. En tout cas, bu fekkente ni si le président de la République moo génne ci fonds ay fonds communs yi nga xamante ni si assemblée moo ko voteel, nga xamante ni si ci budget la bokk, moom lañ ko voteel à la présidence, mu moom ko, nga xamante dañ ko ni lii kat moom mooy secret défense, am na ci ay mbir yoo xamante ni moom daf koy xam, daf koy saafara te kenn du ko yëg, kenn waru koo mën a xam, ñu voté ko jox ko bu nekk jox ak gafakaam ci loolu ci la tibb jox ko son premier ministre. Le président war nañoo wax ba xam koppar gi mu ko jox, lu tax mu jox ko ko ak lan exactement lan la ci premier ministre. Beneen bi des ñu ko demandé méttiwul, mooy que ni comme moom moo ne woon moo baax, moo jub, ñeen nit ñi baaxuñu, ay sàcc lañu, duñ ay nit yu baax, ñoo yàq réew mi. Moom mi jub te gore te baax te bëgg réew mi te réew mi ñor ko, na publier li nga xamante ne si moo nekk alal ju mu am, ñu xool ba xam ndax moom mi daf doon dund ci ndoddu askan wi wala dund ci ndoddu askan wi. Je pense que lii am, c'est plus simple que bonjour et jarul ci li nga xamante ni moo nekk ay polémique, ku nekk di tëbaka daal. Dafa fekk nag li am mooy que ni ñii li leen dal nanguwuñu dëgg te bëgguñu ak dëgg. Li ma wax te dëgg nag mu leen tee nit ñi leen ko ndax li ñuy xaar teen du lenn lu dul ngeen déclarer, ngeen publier seen déclaration de patrimoine. Et je pense que loolu moo nekk li nga xamante depuis lors moom la Madiambal Diagne doon wax ni Ousmane Sonko chaque jour maa ngi koy défier na def li nga xamante ni moom moo nekk, na publier sa déclaration de patrimoine. Kenn laaju leen dara, coow li jaru ko, publication yomb na, wax leen offre wala ngeen voté waat beneen loi boo xam c'est comme le président def amende moom. Et j'espère que dans les jours à venir loi bi dina jàll, te bu ñu ko voté assemblée, gëm naa ne boog yaakaar naa ne bu dee bëgg ngeen lu bu dee bëggu leen benn bruit, bëggu leen benn coow, j'espère que bu dee te da ngeen jub ngeen wax mu ci yéen, bu dee dëgg ngeen wax mu ci yéen, loi bi buñ ko andee comme le bureau de l'assemblée déclaré na ko recevable, buñ ko yóbbu plénière dañ ko voté mu jàll, te boobaa dinañ ko adopté. Bu jàllee nag ñu mettre ko en vigueur, nga xamante ne si tey Sénégal dinañ mën a participer, dinañ mën a gis à ce spectacle bi nga xamante ne tey l'actuel premier ministre, l'actuel président de l'Assemblée et l'ancien premier ministre, l'actuel président ak ñi am ñoo fi jot daal ñëpp te dinañ publier li nga xamante ne moom moo nekk seen déclaration de patrimoine. Comme ça on saura justement qui a enrichi illicitement ak kan moo enrichi licitement.
Ok, kan moo enrichi illicitement. Waaye dafa mel ni suñu gouvernement bi aji dañoo nekk ci en congé parce que conseil des ministres démb.